Macky moo ñu arrangé. Dëgg la. Du ma waxantu. Ba pare gëm ko. Sama nawle la. Comme j'ai pu. Et le moment où je pense je le vois dérailler, j'ai dit no way. No way. Ça ne veut pas dire que j'ai arrêté la politique ou de m'impliquer. J'ai dit no way. Là, je vous suis pas. Je suis de l'autre côté. J'écoute le peuple et j'accompagne le peuple dans ce sens. Et maintenant, bon, voilà, on verra au fur et à mesure.
En tout cas, tu es en phase avec toi-même et ça, c'est le plus important.
Ça, c'est très important, sinon, bon, voilà, ça le fait pas.
Ñaar de dinaa la ko xam. Muy ban ak ban? Gis nga boo taalee rajo ni mu naan bul tuf Maodo nga xam ne tàkk na. Wax ju bari ji boo ko bàyyiwut xam nga yow fan nga jëm. Low batterie in coow. Maanaam man yow xam nga ni foofu nga jëm.
Am nga gel wala amoo gel?
Non, gel moo aw ma gel moom.
Mais boo soxlaa sa bopp nooy def?
Bu ma soxlaa sama bopp ma mballu.
Du concert Barthélémy Dias. Eh, ku ñëw nga ndax politique na gàll sa xaj. Hip hop la ñu wax. Lii hip hop moo ñu fi woote. Kenn ñëw fi ndax politique.
Hey, DJ You, let's go, man.
Barthélémy Dias.
DJ You, come on.
A beaucoup fait pour le hip hop. Jox leen ko cër mu toog ñu eggali suñu foo wala boog.
Let's go. Let's go. Come on. Yeah.
Dans le
You selling Waaw, doo nuyu waa Pikine.
Waaw, waxal wolof waay. Waaw, waxal wolof rek.
Waaw, nuyu waa Pikine.
Waaw, waa Pikine nekk leen si jàmm, dégg nga.
Wax mooy yéen ñii yéenay liggéey projet yooyu. Du président Diomaye mooy toog palais de la République bës benn bouton, projet yi dox. Du premier ministre mooy bës benn bouton, projet yi dox. Mais ñun ñëpp Sénégalais yi, te li ma gën a neex ci ndaje bi mooy ndaw ñi ñoo fi daje, ñoo fi ëpp fuuf. Loolu li muy wane mooy kóolute bi ngeen amoon ci ñun ba mu jaral leen ngeen taxaw xeex, jaral leen ngeen teel a fajar dem vote ji. Kóolute googu tey mi ngi fi ba léegi. Kon yéen la ñuy tabaxal, yéen yéen a tollagul fu nit di amee bay ñàkk. Bu leen kenn dugal ci yàkkamti ak parax paraxee, ndax loolu moo andi guute gi ne ci réew mi. La ñuy def ci 5 ans yi di ñëw, li ñuy def ci 10 ans yi di ñëw, bu dee 10, yéen ndaw ñi yéenay am juróom-ñeent yi. Kon yéen yéen a war a jiitu ci effort de construction boobu. Journée bi loolu lay symboliser, mooy ñun ñi nga xam ne ñoo féete kaw ci yor war a doxal réew mi, ak yéen ñi nga xam ne yéenay askan wi, faw rek ñuy daje tout le temps ci li nga xam ne mooy njëriñu réew mi. Moo tax journée bi.
Coup de pelle baa ngi noonu, baa ngi noonu, premier ministre mi ngi noonu di dugg di ko def ci image yooyu di coup de balai bu symbolique bu wane ni askan bi dañoo war a liggéey soxla seen gox. Premier ministre ngi noonu, mi ngi noonu.
Birame Souleye bu fekkee dafa wax yaayam jurul salaf, dafa wax yaayam jurul ku baax, wala yaayam mënul jur ay yonent, ainsi de suite. Loolu mooy wax ji. Waaye nag ndeysaan moom dafa xamul. Man dama ko jàppee, ndax gis nga ku xamul xamul. Ndax gis nga loolu du si moom kese de, mais Sénégal ci boppam majeure partie bi da ngay gis koo xamante ne sax day wax naan la man lii laa du ma xool ñii ay ibaadu lañu. Léegi yow jullit nga doo ibaadu. Xam nga luy ibaadu? Ibaadu mooy jaamukati Yàlla. Ñun ñëpp ay jullit lañu, ay ibaadu lañu. Wala ku la ne man fii laa bokk du ma ibaadu. As salaf, salafu saalih mooy ñoom yonent, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ñu xamante ne dañoo topp yoonu yonent bi, topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooy ay salafu saalihin. Léegi nag moom bu xamul as salafu saalih dem wax yaayam juru salafu saalih, parce que dafa yaakaar as salaf Sénégal fi bu ñu ko waxee rek dañuy yaakaar ay affaire de terroriste la, ainsi de suite, alors que du loolu. Maanaam loolu du si moom kese de, billaay dafa xamul. Man nangul naa ko ngantu de, xamul xamul. Bu xamoon du waxee noonu, ñëpp xam na.
Mais yow Malick Naar par minute, man musuma gis ñiy liggéey bureau sax, yow heure bi ngay xëy ci Malick Naar duñ ko xëy. Man saa yu ma yeewoo Malick gàddu téléphone bi, Malick koy waxal mu ne ma kali, Malick koy waxal guddi kali. Malick dem na barki bu dee li may wax du dëgg, Yàlla bu ma gis Seydina Mouhamed bam la xamee ba tey ci saal bi lay fanaan, ndax li muy wax ak yow man ma tëdd ca biir. Bu ngeen waxee ba sa live jot mu di la seetaan, bu sa live jeexee ngeen continuer ti. Mais nit da ngay am sutura.
Mais may nit ñi jàmm. Lu ñaaw lii noo ko mëne? Yow yaa ngi ma enregistré te man lu baax laa doon wax. Dama ne la audio yi ni ko ñëpp jotee laa ko jotee, ma utiliser ko pour Malick teg taatam ci biir kër gi, ay njabootam mën ci jot. Ay doomu Malick Naar ñi ngi may dégg, dañoo sonn ci yow. Taa Amina, loo mën ci Kaliphone mu bàyyi Malick, mujj gi ñoom dañ foog ne sax da nga jàpp seen bàyyi ci gàllaaj. Mais arrêtez quand même, ñi seetaan, mais atte leen dëgg, ngeen wax dëgg ni Malick Naar nekkee woon du dëgg du yoon te Kaliphone la. Life bu ne Malick yéeg fa saaga ay américain la, ay damaa am xaalis, yooyu yëpp yaa ko emporté ba mu koy def. Da nga ko waroon woo ne ko Malick, man nitu dëgg laa, sa yëfu dof yii bu ko fi defati nga yeddu ko comme man, nga jàppale ma si. Mais yow da ngay jël Malick, Malick yéegal waaye tey ci live bi, ma ne la Kali bul def loolu. Malick yéegal, Malick yéegal, Malick yéegal. Yow dem nga ba respecté woo sa followers yi ndax Malick Naar. Tey nii nga ma def nii, sa followers yi buñ laaloon Malick Naar nii nga leen di def. Léegi lu la metti, Malick ne dàq naa la, nga ne xaaral ma yàq jabar ji. Barki démb lan la wax? Sama jabar juboo nañ, nga ne ko sa jabar moo ma la gënal ci relation un mois. Mais na Malick génne lim la dugalal lépp ci relation boo xam ne même pas un mois, xaalis bi na rees ak jàmm. Yaa Soxlawuñ xaalis bi, mais quand même atte leen dëgg.
Xaalis bi de moom bari na moom.
Kaliphone sonal nañu. Kaliphone bu taxawee di victimiser wu, ubbi bëtam yu rëy yooyu mel na looy, yéen sénégalais yi ngeen topp ci gannaawam. Bala maa dee nit ñi naan ay Kali, ay Kali. Atte leen dëgg, nit day atte dëgg. Na ma sénégalais yi bàyyi nañ ma xeeb, mais lii yëpp Kaliphone la. Day jël Malick di ko may chaque jour ay gel. Ci ay waxam Malick day am gel, day takk jabar. Mais na am gel, na takk jabar. Malick góor la, am na lum takkee. Malick takkul benn jigéen, jigéen yor ko. Malick ñëwul foofu noonu di yeewoo kër jigéen. Bu ko neexee takk sans man, je m'en fous, damay toog, bu ma mënul ma dem. Mais yow sonal nga Malick, ku ne nga présenté ko, ku ne nga may ko. Léegi influenceurs yi toppoon Malick, coow li fi nekk yëpp yow yaa ko fi indi. Coow li fi nekk yëpp yaa ko fi indi. Yow puus nga Adamo, dàq nga keneen ak keneen, dàq ñëpp nga écarté.
Ak man tamit man de moo tax sax man delloo naa iPhone ba.
Malick moytu ko Diw baaxul, moytu ko. Adamo baaxul, diw baaxul, diw baaxul. Kaliphone à la fin merde, loo am ci ñun génne ko. Sonal nga ñu te wax naa la ko ci audio yi sànq. Tegaatal audio yi nit ñi déglu ko pour mën a atte dëgg. Nee naa la Kali, man àddina du neex ba ma woo influenceur ne ko défendre ma, duma ko def. Mais may ñu jàmm à la fin rox su wàcc ma kii.
Waaw.
Man affaire sëriñ laa doon def, ma xam ne fen la. Fay ma, ma ñaanal la en tant que kii. Ñaan bi damaa xam ne ndax day nangu. Man maa Yàlla indi 500 000 indi. Et puis may def affaire sëriñ, ah, comme Gabon la woon, étranger yu bëri sama kër lañu doon lekkee. Man loolu ndam la ci man. Dañuy dem di wax Ablaye Diallo, sëriñ Ablaye, sëriñ Ablaye, comprendre nga. Léegi ku ñëw di nga indi sarax, ginaar wala poulet du moins wala mouton wala chèvre, parce que congélateur bi foo mu bëri. Dama doon laaj sax ay saraxu tonni ceeb. Ana saraxu tonni ceeb, saraxu saako suukar, pour nit ñi nañ lekk rek.